Sama jëkkër bi de damaa jékki-jékki, xam nga, def ko lii, ma rocceeku fële, après benn xale bu jigéen jàpp fa, xale bu góor jàpp ma, def ma lu neex fee, après mu gis ko mu mere ma na. Seetlu leen loolu. Dama doon doxaanante kii, ma am cinq far, ndekki nag benn jour ma toog sama kër, sama cinq far yëpp daja fa. Xool leen loolu, gravité, degré de gravité bi mu toll ak fi ngeen di yóbbu xelu xale yi jigéen ñi ak fi ngeen di yóbbu xelu xale yi. Xool leen seen di yóbbu xelu xale yi. Xool leen lu bon loolu ngeen di waxtaan ci internet bi. Jël bi mi ngi mel ne jënu yaranka yooyu noonu. Kanam gaa ngi wow kongo mel ne mar de taal, musul jóg parce que matul nit. Boo ko xoolee xam ne carrément ki amul amul we dara newul ci moom. Mais moom jëf ju bon moo ko neex, toog di wax ay waxi dof. Ñàkk nañu kersa, xale jigéen ñi ñàkk nañu kersa léegi, amatuñu vergogne, bëggatuñu sëy. Koo ci gis tey instant mu toll nii mi ngi xool naka lay def tey instant mu toll nii ba xale góor tey instant bi taj ko ci TikTok bi, ñu naan ay nootaat bi daa rëy, dafa nangam, dafa sangam. C'est grave, c'est vraiment grave. Bu ko nit ñi waxee ñu ne non non, buñ ma tafee dama yóbbu cybercriminalité, yóbbu leen ma cybercriminalité. Man samay photo moo nekk ci sama page, nëbbatu ma, làqatu ma, taluma faux compte, parce que bu ma defee faux compte ay toj toj laay wax te dañ ma yóbbu ndumu siin. Fas yéene maa dem ndumu siin, fas yéene maa dem ndumu siin, moo tax ñemewu ma jël lenn loo xam ne kii la. Fas yéene maa wax lu ñaaw, fas yéene maa wax lu bon ci sama page, moo tax du ma nëbbatu. Mais koo ci gis muy làqatoo ko nëbbatu, nekk Sénégal fi di làqatoo ko nëbbatu, barke alxuraanu karim, boo fi waxee toj toj dañuy ñëw ba sa kër jël tant que procureur fekk bu bés bu procureur tegee làmmiñam, noppam wala bëtam ci seeni vidéo ngeen taxaw di saaga ay ndey, barke alxuraan karim da leen di autosaisir, coow du jib, mu noq leen ci kaso bi, coow du jib, parce que yéen a bëgg nuire la société, parce que yéen a bëgg nuire la société, te société bi moomu leen ko. Ay promouvoir ay ñu borom ñaari tur, ay homosexuel, ay góor jigéen ngay gis ñu leen di promouvoir. Xoolal ba temps yi am na ñaari jéegi góor, ñaari jéegi góor yu may gis ñuy hôtesse par guddi di taal seeni live, di taal seeni live. Ay ñaari hôtesse yi góor, ay ñaari jéegi góor ngay gis ñu naan ay cuuraay nawle, waaw waaw, nangam diw de, ah ka baax, waaw. Ah ka baax, waaw. Géwél daal, ñoom dañoo bëgg a jàpp affaire géwél daal. Boo géwélewul rek, boo jigéenwul rek, yow doo géwél ko. Te géwél yi am géwél yu diiñ, dëgër këcc, di liggéey, di daan seen doole. Mais bu demee waxal seen i géer, waxal ko lu baax jotee, dañuy dem waxal ko lu baax, buñ paree delluwaat nañ seen liggéey. Mais dañoo bëgg jël affaire de ngéwéle, bëgg ko def affaire de jigéen. Góor bu jigéene wul dañ naan la ngéwéle wu, te loolu c'est pas géwél. Bu leen yàq deru géwél yi. El Hadj Mansour Mbaye, yàlla na Yàlla guddal fanam. Xool ko tey, ah waaw, su dëgg-dëgg buy wax da ngay sentir ne que carrément kii c'est un homme parle honnêtement, di wax lu correct. Ay ñoom Bécaye Mbaye, Mamadou Mbaye Galme sax des fois damay gis mu wengal ba musóor mbaxana bi nii, xam nga, def ay affaires yooyu noonu. Yooyu bàyyi leen ko père, bàyyi leen loolu. Mais géwél yi mujj yu bees yii nii, koo ci gis tey instant mu toll nii bu tàcc wut, gregaju wut, defut ay manière, moom day yaakaar ne moom kenn du ko bëgg, kenn du ko bëgg, kenn du ko bëgg. Mais promouvoir lu bon, promouvoir des lu bon, promouvoir des lesbiennes, promouvoir des borom ñaari tur, promouvoir xeesal, promouvoir lu bon kese ngeen fi nekkee kese. Après nit ñi du ko wax na ngeen ne ñoom ñu amuñ ci luñ ci wax quoi. Ngeen indi ko ci place publique bi, ngeen ne waa public bi amul luñ ci wax. Pour la duñ ci wax? Yéen da ngeen ñoo moom, yéen da ngeen ñoo moom ba war a def seen i ñaaw tef, te ñun duñ ci dugal suñu làmmiñ yi. Suñu làmmiñ yi dañ ko ciy dugal. Te xool leen coow li bi mu commencé ba tey, déglu leen li ma leen di wax bu baax a baax. Sëriñu tariyaax yi nga xam ne sax ay sëriñu tariyaax lañ sax, mu ñu ngi ci commencé dugg di jàlle waale seen i publicité. Ñoom ñoo gën a doon ay défaillant ñëpp. Ñoom lu yàq Sénégal ñu ngi ci biir. Ku ci këru ñaari aaye, ñetti aaye, jël sa benn njaq bind ci ay xaatim, jël li nga xam ne moom mooy benn puudaru mbóot, puudaru kaña, puudaru kii, jaxase ko, yëngal ko, naan bayra la, ku ko diwoo da ngay nangam. Xanaa gis leen sax Maam Ndiaye Savon mi maa ko jox li muy diwoo, li muy def ci place am maa ko jox instant moo tax tàkk na. C'est quoi? Koo ci gis mu ngi buruxlu, koo ci gis mu ngi buruxlu. Góoru ñaari jigéen yi ñu ngi ciy juru buruxlu. Waaw waaw, man moom maa fekkee coow li. Waaw waaw, diw de ma mun a nangam, tàccu def waaw waaw nangam yam, waaw waaw nangam, yambara yambara yambara. Doon leen góor ngeen bañ ngeen ànd ak jigéen.
Koo ci gis mu laala la sikkim nga jaakaar ne kii bu waxee góor lay doon, gaay bu waxee ba tàccoo rek xoolal barke alxuraanu karim da nga naan c'est fini. Ay góor yu ñàkk fayda topp ay jigéen di lagar lagar yi mel na ñoo xam te góor fu mu demee bay toog di tàccoo ko ci waaw waaw man de cuuraay bii mooy cuuraay nangam. Ba àdduna di baax ba Sénégal di baax, jigéen mooy jaay cuuraay wala baax jigéen mooy jaay cuuraay wala baax jigéen mooy jaay cuuraay wala baax jigéen mooy jaay cuuraay wala nga dem marché cuuraay comme ñun Kaolack nga doon dem fii marché cuuraay nga dem fekk ay góor ay jaay cuuraay, mais duñ fa nekk di tàccoo ko dangam, dañuy la ngi ñëw ñu tibbal la cuuraay te jigéen moo koy jënd def ko détail. Détail yi cuur ko moom du yëfu góor. Jëm ndiw jaayam diwu xeesal bon na, mais ko moom du góor ko moom. Mais mbar moo ci gis mu lagar lagar lu ngeen def mu ne dina ko def parce que jàppee boppam jigéen day moment day jàpp ne jigéen la. May ak kenn keroog mu naa ma loolu na nekk parce que ay jigéen a ko yar, man ay jigéen ma yar, man sama maamu jigéen moo ma yar ak sama bàjjen. Daa tax ma jigéene, daa tax ma jigéene. Dafa tax ma jigéene. Jom amu leen ko, jom amu leen ko. Koo ci gis muy xataraayu kër teg wax barke Seydina Muhammad da ngay jommi. Ay jigéen ma yar, man ñaari jigéen ñoo ma yar, sama mu jigéen ñetteel leen. Ma juddu xeere bëgg jigéen torop, xale bu ma romb ma foog na ma ci man nga baax. Waaw waaw, fréquenté wu ma jigéen, bu ma fréquenté jigéen rek mooy koo xam ne sama nit la, mais bu dul loolu fréquenté wu ma jigéen. Jigéen bu ma ci fréquenté tey ma sama soxna nga, sama cuks ngay doon, ma géré la lu neex. Mais ay affaire de toogandu ay place su jigéen dem fa di xataraayu ko seeka c'est-à-dire tàccoo ko, non sama jigéen la. Looy sa jigéen? Doo dem wuti sama moromu góor yi nga dem nga naan ko sama kii sama waay la, nga ne kii booy sama waay la, gain ñoo nekkandoo woon fii baay. Mais koo ci gis ma la kii sama jigéen la, waaw waaw moom de ba ma ñëpp bàyyee moo ma jàpp. Lu tax ba du la jàpp? Parce que jigéen la la jàppee. Nga jàppee sa bopp ajaratu wër ci, nga jàppee sa bopp ajaratu wër ci jigéen ñi toog, bu jigéen ñi di waxtaan teg ci digg jigéen ñi di waxtaan di kaa teg ci digg bi nga ne maa fekkee. Ana góor naan maa fekkee coow li? Coowu ay jigéen lan la ci yoonu góor di nekk? Coowu jigéen lan la ciy góor di nekk? Fu ñu gisee jigéen bi gis la ci wetam nga koy fompali ay musóor rek di ko xëccali ay mbubb ak waaw sa caq bi na nice, sa caq bi de moom ka tabaarkàlla macha allah. Man de li ma gën a métti mooy tabaarkàlla macha allah. Tabaarkàlla macha allah, est-ce que xam nga la mooy tabaarkàlla? Tabaarakallah, tabaarakallah, tabaarakallah. Déglu ma bu baax a baax, tabaarakallah. Ñoom ñu ne ñi naan tubaarikàlla macha allah, ñi naan tabaarkàlla macha allah, te loolu alquran la. Tabaarakallah, tabaarakallah lay wax, tabaarakallah. Nit ki wax wax ju rafet nee nga ne ko tabaarakallah, mais tabaarakallah, mais ñoom ñu bëgg ko ñëw ay tubaarikàlla macha allah. Léegi jël def ko moo bu xam ne comme l'impression ko nii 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 xoolal xoolal, c'est banal ah. Ils ont banalisé tabaarakallah macha allah, tabaarakallah, tubaarakallah. Mu ñëwee ñu ne tubaarikàlla, tubaarikàlla macha allah, tubaarikàlla macha allah, tubaarikàlla ba ñëpp léegi tey instant nii bàyyi daayira yi sax dañuy wax tubaarikàlla. Paa yi sax léegi da ngay dégg ñu naan tubaarikàlla, tabaarakallah, allah tabaara allah kallah seetatattat tabaarakallah, tabaarakallah. Ñu ne tubaarikàlla, tubaarikàlla mooy tubaarikàlla mooy lan? Boo ko waxee nag xeesalkat yëpp mer. Boo ko fi tegee am na ñenn ñoo xam ne dañuy topp Maam Ndiaye, ñii dañuy topp Rox, ñii dañuy topp Zal, ñii dañuy topp keneen ak keneen. Boo ko waxee fii ñoom ñooy topp di mer, duñ tapate, duñu partagé. Te li ngeen di wax xam ngeen ne dëgg la. Bàyyi leen di toppi kaa ba ñu leen di tuddee ay apprenti jeeg ak di leen di tuddee ay nangam ak sàng. Man terme yooyu dama ko yëg ba ree daf may jàpp, damay toog di ree. Ma ne ndeysaan naka la jigéen mën a toogee ay jigéen taal live di wax seeni wax dox ngeen nekk ci suuf di tàccoo ko ree, après bu ñu la jégalee ci kaw nga yàq sa moroomu jigéen. Sénégal du dem. Barki Seydina Muhammad, monsieur le procureur, yow yaa ngi ci mën a dimbale, yow kese yaa ngi ci mën a dimbale. Lii muñ ci dimbalewul barke alxuraan ke dina am ay moor. Parce que nit dinañ ko fi wax lu ne xaru, nit dinañ ko fi wax lu ne, nit dinañ ko fi wax lu ne xaru en direct, ñëpp di ko gis mu daanu dee. Billahi wallahi, seen kaay yi fekk nit ku dee en direct ñu tëj nday ñun ñëpp ñu yem. Alxuraanu kan du ngeen bàyyi ngeen def. Procureur ak mën a dimbale, tëjal ñu TikTok ngeen assainir, xool ñi nga xam ne ñoo ciy def lu baax ngeen bàyyi leen fi, ñuy def lu bon di topp kaa di yàq deru jàmbur, saagakatu ndey ngeen leen càq.
Nii li nga xam ne moom moo nekk lii, bàyyi leen leen fi ñuy def lu bon, di topp kaa, di yàq deru jàmbur, saagakatu ndey ngeen leen càq. Assainir li nga xam ne moom moo nekk lii, ngeen assainir lii. Gouvernement bi laa ciy woo, ñoo xam ne yu ay du doole ngeen. Seydina Muhammad amuleen amoon du ngeen wax li ngeen di def. Fekkoon ne mi wax ni waxee ngeen am temps wu toog fi di def yëfi dof. Kon ngeen am mais milliardaire da nga leen a gis ñuy nekk di lagar lagari. Man balaa maa dee waaju muy xale bu jigéen bu mën a duul nekk fële nga xam ne moom mooy Dubaay, moom moo dàq fen ñëpp. Milliardaire laa, ñu may la 40 000 ngay tëb di yuuxu, waaw waaw, diw may na ma 40 000, macha Allah, kontaan sa kontaan sa kontaan sa. Ba lu muy doy 40 000. Palarox Palarox info, bàyyil kaa, bul ma tooñ, dégg nga? Bul ma tooñ, dégg nga? Ngay toog seetaan, toog nga seetaan. Yow bañ ba da ngaa dàkkantalee sa bu nit, te man dàkkantale wu ma sama bopp nit, te ñëpp xam nañ ne man sama bopp, man ci li ma nekk mooy assainir. Absolument rien contre, parce que de quoi l'on puisse dire. Wallahi dañ koy dugal, parce que coow lii nii te instant nii am na fi ay noon, te war ci woon a amee ay noon, te dee njaaxaanaa la waroon a def. Mais bu demee ba ñu naan ay wootante nañ ci suuf, après mu taal live ba nit ñi wëlbatiku, mu xam ne carrément ndam demul ndam dikkul moo gën a naafeq kuy naafeq. Ndam demul ndam dikkul moo gën a naafeq kuy naafeq. Tey bi démb bi nga ko waxee la ko def, da ko dugal curux la ko def, dugal ko. Après fu mujj bu leen ma saraxee. Moo tax na ma ne tu ne comprends rien, tu ne comprends rien, parce que sànq bi may wax nekkoo foon au début. Moo tax nga ñëw di xaraj xaraj yi di wax te comprendre li may wax. Xam nga lii la ñuy waxati, da ngay fekk nit ki di wax, xamoo fan lay waxee, xamoo li mu njëkk a wax, nga ñëw ne da nga naan ko ay topp kaa. Bu ñaaree nag léegi ma bloqué la, dégg nga ma? Bu ñaaree léegi ma bloqué la, parce que du ma attardé wu ci yow. Monsieur le procureur, ñun ñoo lay ñaan, ñun dañ lay ñaan, ñun les Sénégalais conscients. Ok, xaaral ma yombalal la ko, may ma rek ma woon la, xaaral ma woon la léegi mu gaaw, ma bloqué la benn yoon mu jeex. Acca, ok, merci beaucoup, bloqué naa la, mën ngaa dem nag léegi. Merci beaucoup, pare naa ci yow, bloqué naa la, loolu nga bëggoon, bloqué naa la, ok. Monsieur le procureur, dimbali ñu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di def seen yëfi naa fekk ay parparloo. Man parparloo maa kenn, dama ne nañu assainir li nga xam ne moom moo nekk lan, moo nekk plateforme yi, nañ ko assainir. Naka lañ koy assainir? Mooy lépp loo xam ne dafay nuisible à la société, ñu génne ko, ñu teg ko nële. Képp ku fi am ay faux compte, toog di saaga ay nit wala di wax nit ñi lu bon, autosaisir leen ci, parce que tey bu ngeen ko yóbbee cybercriminalité, bu ñu dugalee ci compte bi directement ci portable bi ñu ko ubbee lay dem. Xaaral, nu mu tudd sax, Bella, waxu kan moo bari noonu pour ma yombalal loxo gaaw. Ah Bella, balaa xaw ma waxu kan moo bari noonu. Gaawal gaawal gaawal, dama yàkkamti. Waxu kan mooy bari? Nee ma yow rek nga xool, wax ma rek waxu kan moo bari, gaaw, waxal gaaw, sama yaram dafa tàng tey moom. Politique ma, suba laay commencé politique bi ba vendredi, maag yéen la, maag opposition wala maag politicien yi la. Mais samedi ak dimanche, sama samedi ak dimanche la, samay divers la. À la fin lan la? À la fin lan la? Ok, xaaral montre la. Sama wax daa bari, xaaral ma yombal la ko. Demal ci ñi nga xam ne waxuñ wax ju bari. Acca, demal ci ñi waxul wax ju bari, demal ci ñooñu. Merci beaucoup. Dama ci ñi waxul wax ju bari. Luy sa liggéey? Ok, xaaral ma wax la luy sama liggéey. Nga dugg sama laay wax loo wax te wax ma miita sa nday wala ma boole ko sa nday, loolu mooy sama liggéey. Acca ca xaj. Merci beaucoup. Monsieur le procureur, dañu lay ñaan nga assainir ñu li nga xam ne sax moom mooy lii nii di lan, di li nga xam ne moom mooy li fiy jot a xew nii. Ay nit toog, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk Europe. Yéen xam nga da ngeen a waye di, am na ñoon ñoo xam dañoo waye di.
Xam nga waye di bi ñu waye di moom mooy lan? Ay nit nekkuñu Sénégal, nekk Europe, yéen waa Sénégal am ay problème, ñoom ngeen leen di woo di leen ko expliquer, après ñoom ñu wëlbatiku di leen di taalal pour nit ñi, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ëpp visibilité, am nañ ay 1 million d'abonnés, ah ñooñu lañ koy jox pour ñu waxal leen. Mais bu ñu leen di waxal dañuy jub, parce que yow li nga koy nettali, est-ce que moom ni nga ko nettali dina ko ñëw waxee ko noonu? Noo def mu def erreur. Noo def mu def erreur ci nettali bi muy nettali. Léegi nag à la fin mooy yéen moomu nit ñi. Déglu leen, déglu leen lii. Papa yeeg yaay yeeg maam yeeg ñëpp dugg ci coow li. Xool leen fii, man démb dañ ma ko envoyé, barki Seydina Muhammad. Xool leen fii, déglu leen.
Kàlla maam de ku ciy gor sax waroo koo xalab, waroo koo yàq. Xam naa alalam ji de ku ne wan na nga ci.
Yaa mën a duul, man de lekkuma ci.
Sañ koo wax.
Ku ne lekk na ci. Xale la man musuma ko gis.
Xoolal barke Sëñ Tuubaa bañ naroon a toj seen jot nday ci kaso bi moo leen fayal.
Déggal.
Lépp yëg nañ ko teg ay millions.
Ñoo gën a bon ñoo ci kër yi gën a bon yi.
Déglul.
Lépp lañ yëg, waaye dama ne man mii de musuma gis maam, musuma toog ak maam.
Siisul siisul.
Déggul.
Ma ne la.
Te gis nga am day gën a yokk, kenn mënu ci dara, kenn mënu koo kar.
Suñ yoon nekku ci, na am ay gratte-ciel, yàlla na ko yàlla defal.
Yàlla rek moo ko mën a kar alalam gi ne.
Ma ne yàlla bu alalam, yàlla bu ko yàlla kar, yàlla na gën a am.
Yow daal man benn conseil bu ndaw.
Yàlla na gën a am, Maam Ndiaye, yàlla na gën a am, yàlla na ko yàlla dimbali mu gën a am, mu génn ci njaayam duyum xeesal, dem dugg ci immobilier wala mu dugg ci leneen leneen, am ci àdduna ak li ci biiram. Yàlla na ko yàlla defal, defal ko ko, defal ko joojo, defal ko xawma mama, defal ko keneen ak ñu gudd fan. Ñoom ñëpp yàlla nañ ko yàlla defal. Mais liñ leen di wax mooy seen saagante nday yeeg seen kaay ngeen def ak nekk fi di weer doomu jàmm, loolu lañ leen wax na dakk, na dakk. Ñun soxla wuñ leen sax, man boog soxlaalu ma leen 100 francs, parce que musuma toog ci buntu palaasu kenn naan la ay seeka sa taaj, parce que aw ma seen temps. Man xam la laa xam, xëy suba liggéey ba liggéey 8 jours sur 8 sur 8, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, yëpp laay liggéey. Yaakaaruma ci yéen pour dund, mais dëgg ji ma leen di wax dama leen koy wax, moo tax aw ma ci kenn ku ma yéene lu bon. Yéen ñooñu ñëpp yàlla na leen yàlla defal li ngeen bëgg, yàlla na ngeen am lu kawe seen njort. Mais yow maire, nekkal mag bu jub, nekkal mag bu baax, bàyyil parparloo. Doomu jàmbur daf laa war a gënal sa doom. Say doom boo leen gisee ñuy nekk ci biti di ànd ak seeni xarit, mais bu ñu amee benn jote bi ñu jote, yow yaa war a dox li nga xam ne moom mooy yow yaa war a toogee waaye juge bi, nga woo leen ñoom ñaar ne leen kaa leen toog, yéen ñaar lan mooy seen problème? Yow diw sama doom nga, yow sama doom nga, lan moo fi tax, lan moo fi waral lii? Jox kenn ki temps de parole ne ko yow bugguma dégg sa làmmiñ, mu wax li muy wax. Keneen ki nga ne ko waxal, kooku wax li muy wax, nga analyser par rapport ak yow mag bi nga doon ak fi nga toll ci àddina ak ni nga leen juree ñoom ñaar, nga ne leen kat carrément ñu ñàkk fayda ngeen. Bien vrai que ne lii moo am, lii moo am, yow yaa tooñ kii wala kii moo tooñ kii, mais da ngeen xam ne tooñ ak baalu ñoo ànd. Ànd leen ngeen jéem a nekk seen na ngeen nekkoon, ku ci nekk yéen a sa morom jàmm. Man loolu moo may dal sama xel. Bés ma fi génnoon àdduna tey, bëgg naa tey ma bàyyi sama ginnaaw lu neex. Yow maire, foofu nga war a taxawee ak ñeneen ñi lay woo, sa xarit yi lay woo nga leen di compal, ñooñu noonu tey noonu lañ ci war na taxawee. Mais ngay taxaw di saga nday ay nit, waaw waaw, xaalis bi nga xam ne moom la am ñëpp lekk nañ ci ba ñuy waaj a nangam nday kii, waaw moom moo leen fayaloon, mais daf leen a war a fayal parce que seen ay nitam lañ woon, te yàlla wërsëgalee na ko. Yàlla bu la wërsëgalee lay ngay ànd ak say xarit yoo xam ne yaa leen tane, ñu bu ñu nekkee ci xat-xat dag leen a war a dimbale. Mais c'est ça qui montre que ne yow yaay genre maman yi nga xam tey sam seen doom bu amee mooy duñ bëgg mu jege kenn. Xaalis bi ñu am dañuy bëgg ñoom kese ñu ciy jëriñu, duñ ci bëgg ñu jëriñ ci kenn. Te yàlla bu lay jox alal nekku ne dala ko jox pour yow kese, daf la am lu mu la dénk, am loo xam daf ko jaare sa loxo pour nga koy jox doomu aadama yi. Mama mii nii tey sam nii may dégg ñuy wax nii, xaw ma lu ko Mame Ndiaye defal wala Mame Ndiaye di ko wax, Mame Ndiaye da ko war a defal parce que yàlla ci loxoom la ko jaarale. Man sama wërsëg mi ngi jaar ci loxo keneen, wërsëgu keneen mi ngi jaar ci loxo keneen. C'est quoi le problème? Dëkk boo xam ne mag yi nga xam ne ñoo war di defal ñooy naa fekk dem di fare. Fii ku fi nekk boo faree ci sa doom coow li na kur. Mais benn moment da ngeen di jël seen yëfu seytaane yooyu noonu, ngeen jël ko ngeen teg ko ne la indi laan indi dëgg indi man mag laa mag ba li ñuy wax naan mag mat naa bàyyi cim réew. Mais yow mii nekkoo mag mu jar a bàyyi cim réew, parce que da ngaa am doom ju mag ba pare nekk fi teg ay petit tête ak teg ay ongle ak di mel ne Karaba la sorcière. Yow tey waroon nga bokk un bon exemple. Tey sénégalais bu ñu ci tëbee di wax wa yow yaa waroon na génn sax ne leen bu leen déglu sénégalais yii, yéen xool leen seen ànd démb, lan ngeen sekkoon ci lu baax ak lu bon, lan ngeen doon defalante yéen ñaar, loo xam tey sam ne kenn bu ko waxal sa morom. Foofu nga war a taxawee. Mais tëb ci yuuxu parce que Serigne Touba, Serigne Touba ci li ngay waat nii waxu la ko. Serigne Touba santu la lii, Serigne Touba santu la lii, Serigne Fallou santu la lii. Fii ngeen nekk nekkuñ ci woon, seen détails yi ngeen nekk nekkuñ ci woon.
Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci place publique ñoo leen koy wax. Ñun ñi nekk ci place publique yi ngeen dugal ci coow li, ñun ñoo leen koy wax. Te mënu leen ci ñaari salaamaaleykum. Yéen a ko indi ci biir tool ba pare ne kenn du ci wax. Balaa maa dee ñu naan waa ku ci wax danaa ko capturer yóbbu ko procureur. Bare doo ko yóbbu tribunal de La Haye wala nga yóbbu ko CPI. Yóbbu ko CPI. Yóbbu ko CPI. Man am na leen loo xam du ma ci bëgg a wax, mais sonal ngeen ñu. Aji Pastef jaar naa la, bàyyi ci jàmm. Sonal ngeen ñu. Ñun suñu internet bi dañoo bëgg mu nekk loo xam ne ay bon exemple lañ ci gis. Gis ci ay nit ñu am qualité, ay xale jigéen ñu teg ay live di jaay seen jaay correctement, nit ñi di jënd, di waxtaan ci àddina, di xool naka lañ def ba avancer entrepreneuriat bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñoom, yow Mame Ndiaye benn dama lay tudd directement, yow Mame Ndiaye am na foo jóge, am na foo yegg tey, lan nga waroon a def mu nekk sa rôle? Yow kay demal Cameroun bu yàgg, Cameroun demal mi bu ma wonoon dem Paul Biya foofu neex, ñoom amul benn problème. Yow Mame Ndiaye tey instant toll nii benn exemple laay joxe ci yow. Yow tey instant toll nii nga ne entrepreneur, yow da ngay entreprendre, yaa ngi jël ay xale. Fan nga déparé? Fii laa déparé, tey fii laa yegg ba Sénégal yëpp di ma tudd. Xale bu jigéen boo xam te instant toll nii bëgg ngaa mel ne man, jaaral fi ma jaar, bul xeeb dara, parce que man ba may commencé xeebu ma dara, lii laay def, lii laay def, lii laay def. Mère Maguette, jaar naa la bu baax a baax. Après ngay waxtaan ak xale yi di leen conseiller. Barke alxuraan kam exemple ngay doon ci dëkk bi, mais boo jàppale nii exemple nga ci dëkk bi, barke alxuraan yaa ngi nax sa bopp, doo fi exemple, doo dara, doo fi benn exemple, parce que ci li nga bëgg a def sa bopp exemplaire mënoo ko nekk. Ci li nga bëgg a def sa bopp exemplaire nekkoo ko. Mais toogal nga wax sa jaar-jaar, fi nga jaar ba yegg si fi nga yegg si fii, ne xale jigéen ñi bàyyi leen bëgg lu yomb, bàyyi leen toog ci internet bi di def ay kaaw ak di def yëfu ñàkk fayda. Ku ci amul liggéey demal nga wut liggéey te bañ a yaakaar ci góor ci côté bii nii. Ngeen def nii, bu ngeen defee nii, man fi ma yegg nii mën ngeen a am li kawe sama njort. Nga expliquer xale jigéen ñi. Mais des fois da ngay jaayee jaayee jaay dem ba benn moment di indi ay problème personnel, ay man fii la sama waa kër sax maa ngi jox ñuy lekk, maa ngi jox ñuy naan. Kan moo fi jox seen waa kër lekk ñuy naan? Ak boo ko waxee ñun lu suñu yoon, lan moo ci suñu yoon? Wala taxaw tey instant di wax loo xam ne ça ne nous intéresse absolument pas. Mais batante nga, toll nga benn foo xam tey instant nii say moroomu jigéen jaar nañ fa échoué, ay góor jaar nañ fa échoué, yow nga jaar fa, yàlla dimbali la nga dem ba nekk ci champion. Mais attends, xamalal sénégalais yow la kan ak foo jóge ak li ngay jaay ak yan yow yan composant nga ciy def ak yow lan moo la may visibilité bi, expliquer pour xale jigéen ñi mën a jaaree foofu noonu. Loolu boo ko defoon tey instant nii sénégalais yi bëri dinañ la gobe quoi, dinañ la bëgg te dinañ taxaw tey instant nii nga leen di inspirer à ce que ñuy dem di nekk ay entrepreneur. Di nga dem a dem a dem ba benn moment boo xam di nga dimbale ay nit yoo xam ne sax yëgoo ko ci sa waxtaan bi ngay waxtaan ak ñoom ak jaar-jaar bi nga leen di won. Mama mii nii xaw ma mama xaw ma moom tamit mi ngi jaay ay géjjeem. Am na ku mu waxtaanal mu ne ko defee nii, jaaral fii, affaire de marketing, c'est que c'est-à-dire bu leen ci dugal ay problème personnel, bu leen ci dugal seen diggante la ngeen doon dund, bu leen ci dugal ay non man maa def lii, man maa def nangam, déedéet. Bu ngeen ko defee da ngeen di daanu. Bu ngeen toppee ñii di wooye seen bopp ay influenceur, da ngeen di rey seen bopp, parce que da ngeen di jël seen bopp dóor ko ci kaw sénégalais yi. Yéen yéenay jël seen bopp di ko dóor ci kaw sénégalais yi, mais kenn dóor sa bopp ci kaw sénégalais yi. Parce que dégg naa ci seen i wax yoo xam te instant bi ay vidéo la yu ñuy dajal rek yoo xam ne gars yi lañ koy dagg. Barki Seydina Mohamed, bu fekkee ne dinaa toog ci live Mame Ndiaye benn une minute, lu si sama famille jur yàlla naa ci gën a yées. Ku mu mën a doon du ma toog ci sa live naan dama fay toog ay quelque temps, parce que li ngeen di wax intéressé wu ma. Mais nit ñi dagg bi ñuy dagg ak ni ngay toggee ci toit bi, affaire di la soof, di tourner autour du pot, nekk ci benn futilité bu ñàkk fayda boo xam une semaine lañ koy def, après ñu jubóowaat demaat ba barkaat démb suba tamit ñu ñëwati indiwaat beneen cas, tànkal nit ñi, tympaniser nit ñi, non kii dafa baax, kii dafa foo, kii dafa nangam, kii dafa nangam, lu ci suñu yoon. Loolu moom ngeen war a def entrepreneuriat fi ngeen toll, seen morom yi bëgg nañ ko, mënuñ ko am. Mën ngeen a dem a dem a dem ba benn moment boo xam sax yéen a jël sax di financer ndaw ñi à ce que ñuy liggéey. Pourquoi pas ngeen nekk ay entrepreneur di entreprendre, di jël ay xale di leen ubbil ay boutique, di leen jox naa leen fii ngeen di tàmbalee, lii ngeen di def. Loolu moo waroon ne seen rôle. Bien vrai que li ngeen di jaay baaxul, xeesal baaxul. Am na ay composants yoo xam ne boo ko defee tey sax, c'est des composants chimiques yoo xam ne boo ko defee dafa yàq deru nit. Ñaata nit ñoo fi tëdd ci hôpital yi am ci ndax cancer, te lan moo leen ko jox? Xeesal moo leen ko jox. Ñoom ñi koy jaay, barki Seydina Muhammad, ku ciy génn da ngay fond de teint. Déggu leen ma de, ñoom ñiy jaay diw yi laa la wax, Buñ ko jaay ba pare, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy njëkk utiliser, ñoom ñi koy jaay, barke alxuraan, ku ci fond de teint doo génn. Ku ci fond de teint doo génn. Koo ci gis mi ngi mariner kanam gi ba mel ne salade ordinaire. Comme crudité, koo ci gis mi ngi mel ne crudité, parce que chaque fois dañuy mariner seen kanam yi, parce que buñ mariner woon seen kanam yi du ñu neex a xool. Il faut que ñu def ay make-up. Yow loo xam ne da ngay yokk sa taar ba pare wëlbatiku tey di defaat leneen. Mais qu'on se dise la vérité. Xale jigéen ñi nga xam ne yéen nag, ñi nga xam ne yéen am seen teint noir, yéen taxaw leen di tàccu di seetaan rek. Yéen moom instant ne am ngeen ndam, am ngeen ndam. Yéen bu ngeen fond de teint da ngeen di génn, bu ngeen fond de teint da ngeen di génn. Yéen fu ngeen taxaw nit ñi xool leen, xet am xet gu neex rafet, macha Allah, laal seen tuuti make-up, affaire bi discret, door seen poudre bébé et maman, après finalu. Mais ñoom ku ci génne da nga am 132 parfum albaquur, ah kiki 44, ah ba boîte d'argent, ni ñu koy wax sax, Coco Chanel, ah bu ne danañ ko am. Dugal poqotaan bi, defal ci poqotaan bële, def ci ginnaaw nopp bi, def ci seen dënn yi, fu ne danañ ko def parfum, parce que parfum boobu noonu moo leen di mottali. Yéen dama leen naa xam tey bu ma doon wax ci yéen tey instant, yéen nee naa leen carrément yéen ci ay kaa ngeen nekk. Man kaaw bu ma fi toogoon tey instant naan damay kaa, barki Seydina Muhammad laa di wax ni maa leen dàq kaa foofu. Yéen ñii kaa laay kaa, yéen ñii toog di kaa, yéen ñi laay mujjee di toog di kaa, parce que xam naa fi ma leen di jaar. Lan mooy problème bi? Am na ay diw yu baax yoo xamante ne sam boo ko defee doo am cancer, doo am cancer du peau, doo am lenn, da ngay nekk ci bonne santé, ah prospérité, ah li nga xam ne moom moo nekk avancement, tout est ok, xeeñ du neex, nekk ci jàmm. Waaye yow 2 fan 3 fan yoo xamante ne sam da ngay toog doo ko sangu, ndax la ndax bëgg xees. Ñun ñu xees ñi moom yàlla nattu nañu. Man de waruma woon a xees. Bu dee mu doon tey, bu yàlla doon laajte naan ma ndax da ngaa war a xees, ma ne ko def mu ñuul kukk. Ndax xees moom booy léegi boo xeesee sax ñu ne da ngaa xeesal. Boo amee lèvre rose ñu ne la da ngay, boo amee sa lèvre bu rosé ñu ne lèvre rose nga utiliser. Sonn nañ waay, sonn nañ ñun ñu xees ñi, sonn nañ torop. Amee ngeen ñu, amee ngeen TikTok bi, amee ngeen internet bi, sonal ngeen ñu, dimbale leen ñu, soof ngeen. À la fin dafa dem ba benn moment boo xam yéen da ngeen a jàpp ne yéen a moom nit ñi, wala yéen lu leen neex ngeen war a def. Yéen moomu leen nit ñi, yéen motu leen 20 personnes. Seetlu leen ñi nga xam ne ñoo am problème bi, barke alxuraan boo leen calculer motuñu quatre matuñu cinq personnes. Kan ak kan la? Adja Golo Golo xaw ma, moom moo fi def tabax étage, cool na kur ñaar ñiy déclenché, maam génn kii keneen ki nu mu tudd sax, xaw ma maman vulgaire, astaghfirullah. Naka lay nit di tuddee boppam maman vulgaire? Nit naka lay tuddee boppam maman vulgaire? Jigéen boo xam ne am nga jëkkër, am nga ay doom, tuddee sa bopp maman vulgaire. Est-ce que xam ngeen luy moo vulgaire di tekki? Est-ce que xam ngeen luy vulgaire di tekki? Vulgaire, vulgaire, xam ngeen lu muy tekki? Dimbal leen ma ci. Déggal ma jàggat feeraay bi moom tamit sonal na ma trop. Tey bu ma waxoon ne maa ngi Europe tey instant bi du ma yàqal. Ay serab lii ñii tamit war na ñoo mën a bàyyi dimanche sax ñuy noppalu, mais amuñ samedi, amuñ dimanche. Man dama jàpp ne suñ koñ bii nii moom dafa am ñenn ñoo xam ne dañ fay làqatu di jaay feeraay te du ma ko yëg. Waaye danaa leen yund ba xool ña ñoo fiy jaay feeraay. Barke alxuraan dama leen di porte plainte. Sonal nañu torop. Monsieur ministre de l'intérieur, dimbali ñu ci jaaykatu feeraay yi. Sonal nañu torop. Dañ lay bàyyi ba ngay tëdd di nelaw, xaal xaal, mbaalit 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 mbaalit, démarreur yi, frigo yàqu yi. Barke alxuraanu karim, amee ngeen ñu àq yéen tamit. Non, Sénégal naqari naa defar. Naq seen baat yi naqari na, jàpp nañ ne dañoo neex baat. Ñii mel ne ay xànd yu toj. Da nga ciy jékki-jékki dégg ci ko naan la bu dara mboot ak matt melentaan, lépp luy ñaaw ko bëgg ma pompal la, suy bale suy bale suy bale, daragon daragon daragon. Seet tet. Yéen de barke alxuraan jël Zal Mbay sax teg ko sama kër, moom moo ma leen gënal si koñ. Ajaratu Zal moom jéggal ma, yow waroon tudd Zal moom. Dimbale leen ñu. Ñaar ngeen, ñaar ngeen, yéen a am problème. Dugal ci Sénégalais yëpp. Sama doom jaa ngi fi. Bébé, dama lay wax nga génn live bi de. Donc sama doom ji mi ngi ci live bi de, ci yàlla suñu borom. Yàlla baax na. Bul wax de, toogal nga tapotere nga noppi. Bul bind, bul wax, bul gestu, bul def dara. Yow toogal fi nga toog rek. Jël tapote kese laa la sant. Booy bind ba keroog gis naa la. May wax sama waxu politique, nit ñi di commenter ci suuf ngay tontu, nit ñi di bind ngay tontu. Aha, génn ci li nga nekk, bul tontu. Santuma la ko, tapotage laa la sant, tapoteel nga toog nga noppi.
Maman noppil. Dégg ngeen maam, bul tapoter, bul partager, astaghfirullah, partager nga tapoter, bul bind, bul sëqat, bul génn, bul def, parce que gars yi buñ la gisee danañ la xàmme. Ngir Yàlla ak yonent bi rek dama la ko ñaan nag. Ah tamit nag, ah ok, mama baa am sedd rek. Sonal ngeen ñu, dimbale leen ñu. Ñun suñu doom yi dañuy toog ci live yi di seetaan. Des fois dañuy gis ay affaires yoo xam ne billahi wallahi, xoolal, ñoom daf leen di jaaxal. Tey da ngay toog tey di live, ñu jël la tey instant di la saaga, sa doom di tontu ci suuf, te doo xam ne que carrément kii kat ñangam la. Xoolal loolu rek. Léegi nag ñun ñu bëgg ngeen ñu assainir li nga xam ne moom mooy internet bi. Dimbale leen ñu ci loolu. Monsieur le procureur lañ koy ñaan, ñi fi nekk ni ñu sonal nii, dimbale leen ñu nga muteel ñu leen. Dimbale leen ñu ngeen mutel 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 ñu leen, parce que sonal nañ ñu, parce que sonal nañu trop. Parce que sonal ngeen ñu, sonal ngeen ñu quoi. Seeni problème de deux balles réglé leen ko seen biir. Yéen tamit soi-disant influenceurs yooyu noonu di taal ay live, yéen tamit yéen tamit yéen tamit ñàkk ngeen fayda quoi. Yéen daal yàkkamte lu dul kaa am ba ku ci nekk am fu mu féete, kii di saaga ndey fële, kële di saaga ndey kële. Lan ngeen ciy gagné? Disperser les Sénégalais, yàq diggante ay nit. Yéen lu fi yàq yéen a ko yàq. Yéen soi-disant influenceurs yooyu, lu fi yàqu yéen a ko yàq. Parce que yàq bi ngeen koy yàq mooy yéen da ngeen a naafeq. Ku ci nekk dafa am fu muy féete. Kii day féetoo Mame Ndiaye, kële féetoo xaw ma Mama Vulgaire, kële féetoo kële. Ku ci nekk day waxase ma mbaaxu morom. Mu tax tey sénégalais ku ci nekk tey fa nga féete yow tamit wane sa bopp. Après lan lay indi? Divergence lay indi. Est-ce que ñooñu noonu dinañ àndati? Xool leen benn gel, benn jour maa ngi gis mu ngi def vidéo, Mami Cobra la àndaloon. Moom Mame Ndiaye ñuy xuloo, mu dugg ci féetoo ci Mami Cobra, jàpp Mame Ndiaye di ko yekk ketame. Mu jékki-jékki yow benn fajar gis leen ñoom ñaar ñu nekk ci benn vidéo di waxtaan, di kaf, di tàppante, di ree. Mu ne moom dafay laaj moom instant mi toll nii gàcce gi nii fan la koy yóbbee. Ma ne ko da ngaa naa fekk, parce que naa fekk mun da wees te instant mi ngay dugg ci diggante ñoo xam tey à tout moment mën nañoo jubóowaat. Loo fay def? À tout moment mën nañoo jubóowaat, parce que ku ci nekk tey li ngay xas sa morom sax da ngay dem ba benn moment nga ne man moom rek laa bëgg te sama nit la, dama ko bëgg te Yàlla tax. Koo bëgg te Yàlla tax di nga ko bàyyi. Kon yéen est-ce que du ngeen muus? Yéen est-ce que du ngeen muus tuuti, ngeen génn ci diggante ñoom ñi nga xam dañ leen ay xarit lañ tey di yàqante seen coow bi mujj bëri lan la woon? Ay tamante dëmm sax déggoon naa ko ci anamu tey ànduñu waatoon, génnewaat nañ ay yeneen problème. Est-ce que problème yi tamit du effacé waat ba ñoom ñaar ñu nekkaat ci jàmm? Yéen ña ci waxoon, yéen nan ngeen ci wax? Da ngeen di taxaw nekk carrément ne non, c'est que c'est-à-dire amatul lu ngeen wax, parce que fenloo nañ leen, parce que fenloo nañ leen. Nit da ngay maandu. Nit boo fekkee ay nit di ànd, boo ci mënta wax wax ju rafet, tëj sa gat nga noppi ci. Ngeen bàyyi ay parparloo, ay man noo man ci dëgg laa nekk, ci dëgg laay féete. Féetewoo ci dëgg, parce que boo doon féetewoo ci dëgg, lenn ngay def, ñoom ñaar da nga leen di woowandoo ba pare, waxtaan ak ñoom ba pare, ku ci nekk jox la version, nga génn nag nga taaj ko. Bu la neexee, boo leen laajee ñu ne la teg ko ci place publique, nga teg ko ci place publique, ku ci nekk nga génne version, léegi sénégalais jugé. Mais da ngay jékki-jékki déglu benn version, génn wax lu la neex, keneen ki génn benn version wax, nga nekk carrément xam ne yow li nga wax nekk noonu dëgg, nga bëgg jël sa fen yooyu noonu nga bëgg ko dëggal par force, tax ngay xas kooku. Kon kay dëgg taxu laa jóg, dëgg taxu laa jóg, parce que kii dafa yor loo soxla, koppar la yor di ko maye, di la ko jox. Bu la ko joxee te instant ni wéef la, xëy la wéef la, wala mu defal la loo xam ne gars yi benn cadeau boo xam te instant ni day tax. Man moo tax xolal parce que Seydina Mohamed, man moo tax awma ci kenn ay affaire de non naa jege diw nii parce que pour di ko waxal na man waxaluma kenn, parce que xam naa loolu ngeen def. Da ngeen jékki-jékki di wax ak benn nit, ñu jékki-jékki xam nga envoyé la benn kii suuf ne la waaw yow di gis naa ngay wax ci man sama nit nga nangam, yow de ku baax nga nangam sangam. Bu ñu paree mu envoyé la benn 10 000, benn 100 000 francs wala benn 150 000, ne la waa teel ci Loolu kooku da nga koy rusa rusa rus, wala da nga koy dem ba benn moment buñ ko waxee lu bon sax, bu fekkee ne moom nekku ci dëgg sax, da nga koy jox dëgg par force. Kon yéen ñi ciy taxawee taxawaayu li nga xam ne mooy naa fekk ñiy féete fële, ña la féete fële, baleen ko, xool leen fi dëgg féetee ngeen koy wax, fi dëgg féetee ngeen koy wax. Man nag fi ma féetee fenn la, mooy ñaan la procureur mu assainir li nga xam ne moom moo nekk internet bii. Saagakat yi, borom faux profil yi, ñu yóbbu leen cybercriminalité, détecté seen li nga xam ne mooy seen portable yi, fan la ñu ubbee compte bi ak ku ubbi compte bi. Bu ñu xamee ku ubbi compte bi, ñu ne ko dagaj dem jëli yóbbu, tëj ko ci kaso bi. Même bu fekkee ne 3 mois la fay tëdd sax, na fa tëdd 3 mois. Te duñ leen yóbbu ci kaso ñu tëdd, dañuy tabax yeneen kaso yoo xam ne ci àll ba lañ koy yóbbu. Boo xëyee ñu bay loola ba sa gat gi tàng, boo génnee, barki alxuraanu karim, booy wax di nga xool looy wax. Sénégal loolu moo koy defar. Dégg naa nag, ah, dama ko dégg, xaw ma ndax dëgg la wala dëgg, ñu ne huit personnes yoo xam ne ñu ngi doon wax ci cas bii nii, yoroon faux compte, doon saaga ay ndey, récupéré nañ leen. Ah, gars yi ngi liggéey de. Dama ko dégg nag, nee nañ huit personnes laa dégg yoo xam ne dañ doon wax ci lii di ci saaga ay ndey, gars yi woo nañ leen, dem nañ wuy ji nañ. Est-ce que man damaa war a toog man taal sama live, yor sama faux compte, naan damay saaga ndey? Pour lan may saaga? Bu ma ci mënee wax wax joo xam ne tey sam ci luy defar la, naa ko wax. Bu fekkee ne dama ñëw indi pour ñu dimbale ñu seen coow yi, dama koy wax. Man nag li ma ciy waxee mooy dimbale leen ñu seen problème yi. Seen problème bu ngeen ko amatee, ngeen régler ko seen biir kër yi, ngeen yemale ko fa ngeen ko amee, ngeen bañ koo indi ci toit bi. Parce que am na nit ñoo xam tey day seytaane nañ, seytaane goo xam ne kaa la ñuy bañ a gis prix dépp ñu am fu ñu far saaga ndey kii, làq kële, làq doom dóor doom moo fi am, làq doom dóor doom moo fi am. Kon s'il vous plaît, yéen sénégalais yi nga xam ne xam ngeen nekk carrément coow fekkeewu leen, seetaan moo leen ci yóbbe, romb leen leen fa, ngeen dem seeti ji leneen lu am importance loo xam dina leen dimbale. Te ngeen taxaw tey sax am fitu taal seen live wax naka carrément ne nañ leen épargner ci lii, parce que seen doom yee tax. Yéen a gën a minorité ci Sénégal, matu leen 10 personnes. Dama ne yéen ñi créé coow li, matu leen 10 personnes ci 18 millions d'habitants, bokkut ak ñi nga xam ñoo nekk Europe. Ñëpp di leen di seetaan, ku ci nekk di xaw si sutura morom, saaga nday, wax waxi dof, saaga nday, wax waxi dof kese. Ngeen yaakaar loolu mooy àdduna? Ngeen yaakaar loolu mooy fii? Wala yéen yéen a moom nit ñi yéen? Wala yéen tey internet bi yéen seen baay yéen a ko jëndal? Nit ku nekk li nga bëgg a seetaan nga ciy seetaan. Mais tey dañuy toll benn mois boo xam ne publication yi bu balee, algorithme bi loolu la lay won. Algorithme TikTok moo mel noonu. Bu dara publication yi baree ci benn affaire, nañu yaakaar ne loolu lu baax la, moom la ñuy véhiculer, ñëpp moom la ñuy gis. Ku ko bëggutoon a gis sax di nga ko gis, ku bëggutoon a dugg ci coow li sax da nga ci dugg. Man la moom a dugal ci coow li? Parce que xëy suba dégg koo tourné gis ko mu tàllaay fam, nga dégg ko mu ciy wax waaw diw parti 48 heures, ndax la, ndax ay futilité, ay wax yu ñàkk fayda yoo xam ne mujjul fenn, ay barlo puy de kese lañ doon wax. Ngeen jéggal ma, bëgguma woon a tàllaay waaye lii il fallait que ma wax ko. Maa ngi leen di jéggal bu baax a baax, dina ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne monsieur le procureur, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, dina la ñaanal jàmm ju baax, di wax ne yàlla na la yàlla gën a dëgëral. Monsieur le procureur, waa cybercriminalité, yàlla na leen yàlla gën a dëgëral. Waa cybercriminalité, yàlla na leen yàlla gën a dëgëral. Monsieur le procureur, yàlla na yàlla gën a dëgëral ba mbaam xàll yi nekk fi di dof ngeen ñuusal ñu leen ñëpp ci kaso bi, parce que sonal nañu. Te foofu laay tëjee. Xaw ma saa saarata, xaw ma yow, gis naa la, romb naa la, parce que Rox dafa am lu mu def, mosoon na la fi def jëf ju métti, nga bëgg a fayu ci loolu, tax nga dem ci laay fu duulkatu Dubaay boobu noonu, toog fa di ko xas, naan ko c'est que c'est-à-dire naan ko ay tabaxoog nangamoo sàngamoo. Yow moom, barki alxuraan, waroo xas kenn. Très sincèrement, waroo xas kenn, ndax yow ay saaga ndey moo la dawloo génn loolu ci réew mi. Dégg nga ñu? Yow saaga ndey moo la génnee ci réew mi. Yow saaga ndey bu taxee ba nga daw bàyyi fi sa famille dem Maroc, yow kan nga war a xas? Yow bu Rox su demee ci kii ba nuñ ko sax ci chaise anglaise ba toog ginnaaw kër ba pare, wala mu pipi bu pare, musuwaar bi muy fompee sànni ko ci mbalit ma, yow moo la gën. Barke alxuraanu karim, musuwaar boobu moo la gën, parce que gën gëm la gën mooy dangaa abandonné sa famille pour lan? Pour benn miette, pour saaga ndey ay nit, pour saaga ay nit ay ndey. Kon yow doo référence, yow doo waroo xas kenn. Yow xasit nga, xasit du xaste, xasit du xaste. Kee lu mu dee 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 dee, mi ngi nekk ci dëkk bu baax, nekk dans des bonnes conditions, yore liggéeyam, yor ay doomam, nekk ci jàmmam. Bien vrai que ne man am na yoo xam ne ànduma ceeg moom, mais yow moom dara laa mënta ànd ak yow. Rox am na ci lu ma ànd ak moom de, Am na lu ma àndut ak moom, mais yow moom dara ànduma ceeg yow tous, parce que yow ab saagakatu ndey nga. Yow yaa fi njëkk a taxaw saaga le procureur ak sa femme, te seen yoon nekku ci li nga xam ne moom mooy xew, parce que dañ lay fay jëlee la Sénégal yóbbu la Maroc gi nga dem fa di saaga nit ay ndey. Kon yow saaga ndey moo la génnee Sénégal, tax nga abandonné sa famille, abandonné sa yaay, abandonné say doom pour saaga ay ndey kese. Te yow dootoo tegal sa tànk Sénégal, ndax boo tegee sa tànk Sénégal ci kaso bi nga jëm, parce que diffamé nga gor bu ne, saaga nga gor bu ne, yàq nga gor bu ne. Kon man bu ma la rombee dégg la ngay wax waxi dof, man ree daf may jàpp, dama naan kii nii moom est-ce que moom war nañ koo may temps de parole sax muy taxaw naan day wax bay xasaate. Yow waroo xaste, nekkal nit. Léegi daal fi ma ci doon mujjee mooy procureur man dañ maa yónni, nee nañu li nga xam ne mooy xew ci internet bii, sénégalais yi nee na bëgguñu ko. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci lu bon ñoom ñooy wëlbatiku di tympaniser nit ñi. Ci lu bon lu ñu nekk mooy affaire de folklore la ñu nekk. Wane man damaa am alal, te dëkk bu normal laa la wax. Ay jox naa diw 2 millions, jox naa diw 5 millions, non dama ko doon jokk sama oto bi 20 millions laa ko jëndee. Loolu noonu tey samtulu dëkk bu normal Sénégal daf koy bañ. Loi dëkk bi nanguwu ko. Jokkalante ay millions ci ay xew wala jokkalante ay milliards ci ay tant gàmmu ak i màggal, loolu dañ koy aaye. Loi Sénégal bi aaye la koy def, parce que blanchiment d'argent mën na fa jaaree am. Blanchiment d'argent mën na fa jaaree am, te maa ngi dégg ay écho nag. Loolu bés moo ci amee lu ma leer naññ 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 naññ, barki Seydina Muhammadu ngeen am jàmm. Am na yu bari yu may dégg ci suuf ci yéen ñii di bëgguñoo tympaniser, bëgguñoo rey. Ci damaa am xaalis ak damaa nangama saam, ñun dofuñu, dañoo jàng ba jàng jotee, dañuy ut ay information, di investiguer, di xool, di déglu nit ñi ñuy wax, ñuy laajte. Ñu ngi déglu di laajte de. Te seen coow lii bu ngeen ko teel te arrêté léegi ba ay yenn wax yu jóg ci barke alxuraan yi ñëpp kaso ngeen jëm. Lu leer laa di tegal. Dama leen di nag ñaanal jàmm, mais nag bu ngeen bañee am ci problème ci seen coow bii nii, xay du yem ci boppu borom, xay du yem ci boppu borom. Sa yaay génn na fii saaga nit ñi, neexu mu noppi duggaat ci ruqum ba yow tamit nga continuer sa njaay nekk ci li ngay nekk. Mais bés boo reppee ba gaay teg la bët fii di la surveiller, bés boo fi defee loo fi war ta def, ah fay leen seen coow lii, fay leen seen coow lii balaa moo yegg foo xam da ngeen naan su ma yëgoon. Fay leen ko, parce que ñu seen yoon nekkut mën nañ cee jaaree foofu noonu yàqule, mën nañ fi jaaree foofu noonu am fa problème ak yoon. Kon fay leen seen coow lii ci ba muy teel. Ñi nekk Europe ñii nii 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 di leen di jay fii nii nii di taal seeni live, ngeen fay dugg, ku ci nekk di dugg di expliquer, da nga fa expliquer ba expliquer loo xam ne gars yi dañuy suivre. Dégg naa ci nag ñu mën a fen naan ay non procureur day seetaan sama live ak non, barke alxuraan kam kenn seetaan seen live. Dama leen koy xamal, kenn seetaanu leen de. Cybercriminalité sax amuñ temps pour seetaan seeni live, amuñ temps pour seetaan seeni vidéo. Ñoom nag mën nañoo toog ni di scroller, am seen pause di xool TikTok ba gis te dal ci seeni vidéo, wala tey instant ñu jël seeni vidéo yóbbu ko, am ko ci gis, envoyé ko procureur. Am na ay chargé de mission yoo xam tey instant mën nañoo gis benn affaire, wala man mii ma gis ko, gis xam procureur jaare fa tey instant bi toll nii pour mu woo leen ngeen éclaircir, ma envoyé vidéo procureur wala ma jaare ko fa ma ko war a jaarale ba procureur jot ci. Man maa ngi nii, am naa ay nit yoo xam tey instant bu ma gisee loo xam ne yàqu na wala ay saaga ay ndey la yoo xam tey ñu ngi koy def loo xam ne jaaduwut, man mën naa koo kañax kañax vidéo ba procureur jot ci. Te bés bu ci jotee ku ko def danañ la woo, te buñ la wooyee di nga leeral li ngeen di nekkee nii. Sénégal santu leen ko. Sénégal dëkku loi la, Sénégal dëkku droit la. Nul n'est censé ignorer la loi. Loi bi nag dafa xat, ku ko ci xamul del noppi ci internet bi. Diffamation, injure publique, calomnie, li nga xam ne moom mooy division de fausses nouvelles, yoon da ciy toppe de. Te yoon ci loolu rek ngeen nekk, ci loolu rek ngeen nekk. Baleen ko nag, dama leen di conseiller, seen coow li ngeen nekk nii génn leen ci. Yéen ñi ci duggoon di jaay affaire de mën a saaga ak dof dof la, damaa yore faux compte naa saaga wax lu ma neex, yéen ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Parce que ci seen portable yi nga xam ne mu ngeen ubbee compte yi, seen email moo fay nekk, te seen adresse mail ba buñ ko récupérer dañ xam kan la, seen filiation yëpp la ñuy am. Nekk leen ay nit. Keroog maa ngi leen ko doon wax, chaque jour ma jéem leen a dimbale, chaque jour ma jéem leen a dimbale. Waa cybercriminalité fii nii ay professionnel ñoo fa nekk, ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, maîtriser internet.
Ku ñu bëgg a xam tey, man Saalum Saalum, bu ñu bëggee xam fu ma dëkk, dañ naa ma taral localiser ma ñëw jël si ma. Moo tax man làqatuuma, nëbbatuuma. Moo tax lépp lu may wax dama koy teg ci yoon, ndax xam naa ne boo ko tegutoon ci yoon léegi ñu ne ma carte téléphone, ne ma wuy si, ma dem wuy ji, ñu ne ma tagat ci kaso bii. Kon def leen attention. Cybercriminalité, ay xale yu jàng ñoo fa nekk ba pare mën internet. Seen faux compte yi ngeen di def, buñ leen bëggee téye dañ leen di téye. Bàyyi leen saagante ndey ci internet bi, bàyyi leen wax wax ju ñaaw ci internet bi, bàyyi leen di yàq deru gon ci internet bi. Ñi nekk Europe nag, bu leen neexee mën ngeen koo def, mais bu ngeen ko defee kenn du wàcc aéroport. Ah, ku ci wàcc aéroport ñu ne tal. Ay ñoom aadamoo ngi nii, ay ñoom Sogo no stressé ngi nii, kenn amatu ci fitu ne damay dem Sénégal, amuñ ko. Parce que ku ci ne cëpp aéroport bañ xam ne que carrément diwa ngi aéroport bii, barke alxuraanu karim, police bu mu lay téye, parce que ay plainte dafa tegu ci sa kaw, te plainte yooyu fekk retiré wuñ ko, boo duggee Sénégal doo génnaat. Moo tax yéen ñi nekk Europe sax nekk leen ay nit, parce que seen compte yi gars yi ñu koy récupérer, te bu ñu ko récupérer danañ xam kan moo ko moom. Ku wala sa bopp dañ lay xam, ku ci wala sa bopp dañ lay xam. Boo wàccee fii aéroport fii nii, taral duggal say bagage, dugg nii nee nangam sax, gars yi ci machine bi bu ñu la fa taral danaan teen teen teen, ñu ne la kaay taxawee ne. Suñ système politique ngi nii, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Barki dem mu ñëw na fii Sénégal vacance, macha Allah. Bien vrai que ne vacance bi xam nga am na lu ci neex, xam nga ay patriote am nañ problème, mu yéeg fii wàcc wàcc ba mu demee aéroport dañ ne ko taral kaay, amoon nga fi benn plainte, téye nañ ko fi 2 fan xaw ma, yóbbu ko camp pénal, mu fanaan fa benn jour, te plainte privée la amoon. Ñi ko war a dimbali, ñi ko war a lijjanti, lijjanti nañ ko, am na ay avocat am, lijjanti nañ ko, alhamdulilah ba delluwaat na, si je me trompe pas, ba delluwaat na, si je me trompe pas. Kon alhamdulilah, niñ ko def nag jomb leen, te kooku nekk fi di saaga kenn, nekk fi di diffamer kenn, dafay nekkoon pour un Sénégal meilleur, di jël ñi nga xam ne ñooy yàq Sénégal mu doon dal seen kaw. Loolu fekk ko ci sàkkantuma yow mi taxaw di saaga ay ndey nag, yow mi taxaw di saaga ay ndey, di jël ay nit di yàq seen i der. Diw am na gel, am na far, diw am na nangam, am na nangam, jabaram bi nii la ko def, jabaram bi ne la doomam yi fii, waaw, divulguer ay données personnelles nit. Après yow nga ne nit kooku noonu bu la porté plainte boo ñëwee duñ la téye. Barki Seydina Muhammad, ku ci ñëw dañ naan la taral téye. Bu leen fi nekk nag naan ay non Sonko ak Jomaay, seen yoonu Sonko ak Jomaay nekk ci. Procureur ngeen amal problème, la justice sénégalaise ngeen amal problème, justice sénégalaise ngeen amal problème, parce que ñi leen fa yóbbu moomoo leen leen, juróom leen leen, jëndoo leen leen. Ñun tey bu ñu coalisé woon tey def plainte collectif, génnee li ngeen doon wax ci internet bii, calomnie yi ngeen doon def, diffusion de fausses nouvelles yi ngeen doon def, injure publique bi ngeen doon def, ñu def plainte collectif yóbbu leen, barki Seydina Mohamed dañ leen di téye, dañ leen di téye de. Yéen mun leen a porter plainte kenn parce que moomu leen cybercriminalité, te ña nekk cybercriminalité moomoo leen leen. Ñooñu dañ fee toog nekk ay digne fils de ce pays di liggéey liggéey bu am solo, ngeen war leen a dimbale ci liggéey bi, mais yéen yéen a leen di tympaniser, di leen sonal, parce que am nañ liggéey yu ëpp solo yooyu ni ñuy war a def, lu dul topp seen yu ñàkk fayda yi, seen xasante seen saagante ndey yi ñu ciy nekk. Am na leneen lu ñu war a def ñoom, parce que loolu li seen i problème personnel yi taaj. Kon bu leen fontoo, nekk leen ay nit, respecté leen jaamu Yàlla yi, respecté leen ñu. Ah, bu ngeen fi dof dolo na ba def fii nii, barke alxuraan karim, plainte collective lañ fiy def, wala def fi benn pétition boo xam ne lépp lu fi ay affaire de jaay ay dépigmentation di ko fi jaay, ñu def benn pétition bu fort boo xam ne barke al kenn dootu ko publier ci li nga xam mooy internet bi, barke Alxuraan. Wala ñu def pétition boo xam ne dañ koy voter à l'Assemblée nationale, dootuñ ko jaay de Sénégal. Bu boobaa kan moo ci yàqule? Du yéen, yéen a ciy yàqule, yéen a ciy yàqule. Kon du ngeen xool li nga xam ne moom mooy seen intérêt commun bi ngeen bokk, ngeen protéger ko, xool na nga ngeen koy protéger, dem defi ji des formations, wala ngeen jël tey ay ubbi seen affaire yoo xam di ngeen am benn biologiste boo xam day nekk seen wet, di leen di wax naa leen dosage bi lii moo baax, lii moo baax, lii moo baax, boo ko defee nii baaxul, boo ko defee nii baaxul. Mais da ngay gis koo xam ne day yore benn jambukaayam rek, ñëw toog fële teg ay bërigoom rek, sotti bii, sotti bële, sotti bii, sotti bële, jaxase pour après ñëw rek def ci ay bouteille rek, taf sa logo rek, ati commencé. Moo tax cancer bi mënta wàññeeku Sénégal, cancer mënta wàññeeku Sénégal ndax seen jaay, seen njambum diw yi, ndax seen jaayum diw yi. Bëgg xees, yéen kan moo leen wax ne leen peau bu xees moo dàq peau bu noir? Kan moo leen ko wax? Kan moo leen wax ne leen peau bu xees moo dàq peau bu noir? Kan moo leen ko wax? Tubaab yi li ñu dëggal seen bopp ne nekk carrément ne peau noire peau bu dof la, ay peau mbaam la. Du ngeen dimbale seen bopp xam ne peau noire bàyyi noirceur d'ébène dafa rafet. Nga gis benn xale bu jigéen bu am teint bu naturel, du mën a sax noir mais teint bu naturel. Plein air naa la, teint bu naturel dafa baax, dafa rafet.
Mais fu ñu leen fekk xolleeku rek, xolleeku rek. Xam ngeen ne mère bi boo ngeen ko gisee nii bu màggee ba am 5 ba am 60 ans, barki Seydina Muhammad dootu leen ko xoolati. Parce que instant mu toll nii mu ngi mën a génn marine kanam gi, laal benn laa folam, dóor ay gilleem, xam nga, laal ay onglam. Très bien ça mère, merci mère. Man mère sax man bëgg naa la man. Mère danaa la seeti de, seet mère bi nag dangaa jongoma. Très bien ça. Maam Ndiaye maa ngi jégalu de, mais sa yaay jongoma na de. Très bien. Yii mère bi jongoma na. Xool ko lunette yi. Très bien ça. Merci mère. Def joxoñ nag, raay joxoñ ak ongle bi. Ah waaye mère bi lu ngeen wax fu mu dëkk moom ma seeti ko bokk. Na ko maman yow mbaay jàmm. Jongo ma na de. Xam naa ne fii lay pa, xam naa ne paay bu ñu la gisee nii, paay itam ñuy rang de, paay yi dañoo doy waar de. Paa bu fi rang barki Seyda ca buntu kër ga laay taxaw. Paay lii la ñuy bañ, mère bu xees la ñuy bañ a gis. Waaw mère bi di ngeen ko ba de. Bàyyi leen mère bi de, mère bi daa jongo ma, macha allah. Wér naa mère bi dinaa ko seeti, naa ko seeti xool ci lu mu nekk, na ko mbaa noo toogee yaa boy, noo toogee mbaa yaa ngi ci jàmm, mu ne alhamdulilah. Jëf paa bu nar a dugg ma yàqal la nag, moom paa bu ma fekk yàqal la, seen kër laay dem boolaal sa jabar. Waaw nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, dimbal leen nit ñi, xam ne que carrément ne moomu leen nit ñi. Sénégal du seen moomeel, Sénégal dafa am ñu ngeen ko bokkal, ñi ngeen ko bokkal seeni nawle lañu. Xaritu yaayam yow mënoo ma bàyyi, ah danaa def def ma dara, damaa wax li ma bëgg a wax rek. Respecté leen ñu, am leen yar ci ñun, ñun seeni nawle lañ, am leen suñu complexe tuuti. Xam ne que carrément ne des fois am yi ngeen di wax xam ne nit ñi dañuy soulagé wu, mais des fois da ngeen ciy boole di bokkul. Ñun xam nañ, man xam naa ne ay comédien ngeen, man xam naa ne ay comédien ngeen, ay comédien ngeen, mais des fois bu ngeen di comédie, comédie leen seen comédie quoi, mais bu leen ci boole lu ci bokkul, xasteeg saagante ndey ak def yenn affaires yi amul sens. Ay millions, ay plus de ñaata nit toog di leen seetaan, ay plus de ay 10 000 personnes toog di leen seetaan, di leen di tapotel, di leen di may ay cadeau, ngeen di wax ay humour, mais bu ngeen ci boolee ay waxu weerante, ay waxu xasante, maa ko defaloon nangam, maa ko defaloon nangam, mais li nga ko defal noonu, mais Yàlla moom moo jaarale wërsëgam ci sa loxo, ci sa loxo. Yàlla bu ko neexoon mu jël xaalis boobu noonu moom dénk ko moom à ta place, yow mu teg ko fa moom, mais Yàlla dafa doolu. Yàlla moo xool nit ñoo xam daf leen di boole, kii mu am, kii mu ñàkk, wala kii amal nit intérêt ci moom, kee du am intérêt ci moom. Loolu Yàlla moo koy def. Mais da ngeen di jël waxi Yàlla sànni fële, am seen xalaatu bopp. Ay ñun, ay man jàmbaar laa, man nangam laa. Loo nekk nekk jàmbaar, barki Alxuraan karim, Yàlla la gën a jàmbaar, moom mu dindi ci dooleem jox la, moom mu dindi ci alal jum denc jox la. Yàlla la gën, koo gën Yàllaa ko gën, te Yàlla mooy gënalante. Kon aji gëm gën googu noonu mi gënal ñëpp gënalante. Kon aji gëm gën googu noonu mi gënal ñëpp, ki nga xam ne mën naa dina ci gënam gu ndaw googu jox gëmam gu mag googu noonu compal ci ku ne, mais kooku noonu ngeen xool ci moom. Tey bu ko neexoon tey bu du leen jox ci gëm gënam bi dara, day jël xool ñeneen ña ko neex jox la. Mais yow dimbali na la, seppi na la ci biiri morom, jox la benn alal, wala jox la tey instant bi toll ne benn nit ñi di la bëggee. Mais attends, mais bu la Yàlla seppee ci say biiri morom, yow mu yëkkati la ci, mais normalement li nga war a def mooy da nga war a di sant Yàlla foo toll. Da nga war di toog tey instant bi jël nit ñi di leen wan ne que carrément man li ma am nii du sama mën-mën, du sama kattan, Yàlla moo jël ci kattanam jox ma. Kon lii ma am ni Yàlla jox ma tey, dama koy bokk ak yéen, ndax bés moo ko waree amaat mu gën a yokk, Yàllaa koy yokk, bu waree wàññeeku Yàllaa koy wàññi. Mais Yàlla mën na la jox sax pour xool yoon ban comportement ngay am. Mais Yàlla bu la joxee ngay réew beew, mais di koy dindiwaat. Yàlla bu la joxee nga réew beew, barki Seydina Muhammad da koy récupérer, xool ku yaru ne ko ko coppet jox ko, ne ko demal. Kooku yaru di ci defal jaamu Yàlla yi, ñëpp naw ko ci, ñëpp kontaan ci moom, barki Alxuraan kon kooku alalam du jeex. Ay njuge kebe ba tey ñu ngi leen di dégg, ay baaram ba tey ñu ngi leen di dégg. Am toll nii tey nit ñi raangatuñ ci këram, ñëpp bàyyi ko. Te Yàlla xam na ne doonoo xëy suba di may ay nit ay alal. Ba démb na ma ci nit expliqué ne ma ka carrément mos naa ñëw këram toog gis fa ñaari malet mu teg, barke Alxuraan, neen bi muy ñibbi, te moom liggéey moo ko fa yóbboon, neen bi muy ñibbi 1 million la ko may ci période tabaski bi. Mais kooku bi mu koy def, est-ce que doo ko def pour ngistal?
Mais mi ngi ko doon def te kenn yëgu ko, te man démb laa koy doog a yëg. Mais yéen bu ngeen defee benn affaire lu mu ndaw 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 ne ngeen tympaniser nit ñi, man def naa nangam, man def naa nangam, dem xew, taal ay caméra, won nit ñi ne maa ngi ci xew bi, maa ngi joxe, maa ngi nangam. Mais bu am na ñoo xam ne barke alxuraan karim, boo demee seen xew da ngay sax ruus. Aw bu Sonko jaanaa la bu baax. Am na ñoo xam boo demee seen xew toog, non, da ngay ruusagum. Bu lekk yi ñëw da ngay ruus de, da nga naan ana nit ñi. Bu lekk yi ñëwee nga gis lekk yi set neex, mu leen nit ñi duñ ay néew di doole. Heure jokkalante bi ci biir salle la ñuy toog joxante ay millions et des millions. Man sama koñ da doon am ay xew yoo xam ne am sama benn gaale copain boo xam ne xew dafa amoon, mais booy organisation wu xew bi ngay xam ne pauvre, ngay xam ne ndekete ñi am waxuñ. Booy maire yi civilisé yoo xam ne laal seeni 4x4 ñëw gaare, sol seen lu oyof, laal seeni poudre nii nice, sans xeesal, rien du tout. Maire yi ñëw dugg, ma dugg toog, sama gaale copain la, ñoo dend kër presque. Da ngay ñëw ñu jox la benn palaatu laax, nga xam ne lii du laaxu pauvre, laax bi dogut, soow mi dogul, nga xam ne lii du laaxu pauvre, ah du laaxu pauvre comme sama saa nga xam ne dañuy def togg ay laax yoo xam ne da ngay sotti bay laax bi jaar na le, soow mi jaar na, déedéet, soow mi dana dégg fi mu toog, yaru ba dee, laax bi tamit ne dégg fi mu toog. Ñu laal ci ay sut ay raisin yooyu noonu, laal ci ay raisin, ay daggati tàndarma si ma lekk laax bi ñu toog. Ñun daal ñoo toog, añuy ñëw, booy xoolal ñëpp organisé wu toog, ñu ñëw indi ay barke yi rafet yoo xam ne teg. Ma ne liir bii di juddu fii, barke alxuraan ko liir bi xoolal kilifa lay doon, parce que ñëpp a kontaan ci ngeen dem. Amul rënjëng rënjëng, amul këriñ këriñ, amul kërti kërti, dara amu ci. Heure añ bi jot, léegi nag ngoon gi jot, 17 heures, 18 heures, barke alxuraan maire yi laal tuuti ci salle bu mag bi toog, nga dégg maire yi amul haut-parleur de, teguñ fa ay haut-parleur, teguñ fa dara, ci biir néeg bi, ci biir kër gi lañ toog, nga jékki-jékki dégg maire bi, géwél bi, waaw ajaratu nangam génne la, jox na la 5 millions, xobet xobet. Ma ne nga ni sarab lii, maire bi génnee cinq joxe, kii joxe deux, kii joxe trois, kii joxe quatre. Waaw, liir bi de maa ko jëndal or nangam. Xool ñu pare talaat seen oto ndànk génn. Barki alxuraanu karim, may xool maire yi, ma ne waa maire bi moo ma romboon nii, kii ndeke li ma romb nii yëpp moom lii yëpp mu ngoon ci saagam. Ah maire yow, maire yow, maire na nga def? Mais ne ça va bien, merci. Ma ne ko très bien ça, lii mooy xew nit. Mais ñun pauvres yi, la ilaha illallah, premier jour dañuy baas, deuxième jour bi baas ba avant bu ñu naan xew bi mi ngi waaj a ñëw, ci la ñuy commencé baas. Baas nañ kërti kërti, rënjëng rënjëng, anytime, rëjëx rëjëx, barki alxur këriñ tànkal ñëpp. Bu laax yee ñëwee day dog, laax yi du saf suukar, du am raisin. Ceeb yi bu ñëwee ñu tegal la ngan di maami bool yoo xam ne koo ci gis booy buñ ne prip balaa ngaa comprendre fekk waa ji yóbbu na loxo bi ci digg bool ba dagg ndey lawal bi lekk ko fépp. Ngay xool naan coot xool sa waay moom gayen kii na di booy yi ñëw tànqal la nekk sa nopp yi see tet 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 tet, kërëng kërëng gi, rënjëng rënjëng gi, kërëb kërëb. Xale bu jigéen ba nekk fa sañse premier, deuxième, troisième, quatrième attaque, cinquième attaque, dixième attaque, te barke alxuraan kër bu xëyee billaahi wala jëkkëram day lebe ji dépense. Déggal déggal kii, dégg nga li ma leen doon wax, déglu leen mbalit bi, déglu leen, déglu leen booy bi, après waajay tontu, déglu leen. Ay monsieur de l'intérieur dimbali ci lii, dégg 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 dégg. Man damay ñibbi sama àll ba sax, dëkk ba man fa ma dëkk, àll ba moo ma gënal, parce que foofu doo fa toog ba dégg ay mbërit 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 mbërit. Da ngay toog nekk ci jàmm, ma nekk ci jàmm, live sama live, bu ma paree naan samay sedd, après tëdd jàpp sama jàmm. Mais fii bu ma ñëwee fii ci dëkk bi, ci Ndakaaru Njaay fi ma nekk fii nii, barke alxuraanu karim, sama fenêtre bu xasee bu ubbeeku, billahi wala dootuma amati jàmm. Mbalit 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 mbalit, boobu nag mbalit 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 mbalit, kee jógee fale feeraay feeraay feeraay, yàlla ma yàlla àtteeg ñoom. Voilà, léegi noonu la demee. Léegi nag yéen bu leen ñu amerde, bu ngeen amee lekk leen, dimbalante leen seen biir, mais dimbale leen ñu seeni problème, dimbale leen ñu seeni problème, seeni problème personnel la, lijjanti leen ko. Ah waay, ku fun tas ma leen genn golo bàccu ma leen xaaloo sonal ngeen ñu. Paa yi nag léegi ngeen gis paa yi commencé bokk ci kaay paa yi, xam nga meer yi génn nañ, déglu leen rek, léegi ngeen gis paa yi commencé génn, waaw sama doom ji de non dañ ko jaay doole nangam sangam, c'est que c'est-à-dire comme que meer yi dugg nañ, déglu ma, tous les problèmes c'est les femmes, c'est toujours les femmes.
Les mamans, les tatas, les bàjjen, les tantes, ah, et les filles, les fillettes, les petites filles, les yéen kese la, yéen kese la, yéenay problème, yéen kese la, yéenay problème, yéen kese la, yéenay problème bi yëpp. Sonal ngeen ñu torop. Tey damaa woppoon, barki Alxuraan damaa wopp, 3 fan yëpp damaa wopp, mais tey merloo ngeen ma ba ma taal live di wax. Buggumoon sax taal live tey ngeen dégg ma. Moo tax tey bugguma sax wane sama kanam gi. Sama kanam gi tey moom du ngeen ko gis, di ngeen ma namm de. Xanaa suba incha Allah rabbi, te suba sax wóorul. Saa yi dama bëgg a toppatoo sama bopp, ndax nekk wàcc taal live war a nelaw, nekk fi di leen tàllal live pour ngeen di kontaan yooyu, loolu sax laay bàyyi. Ñëpp nekk si jàmm. Yéen ñi may wax naa ma am nga liggéeyam amoo liggéey nag, naan ma yow luy sa liggéey taal live ak nii ak nii. Bu ngeen amee seen benn liggéey bu ngeen demee ngeen dem def ji ko. Man ma ne dama leen a dàq jàng, dàq leen a liggéey, dàq leen a teel a yeewu, ba pare gën leen a bëgg Yàlla ak yonent bi, nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, gën leen a gëm li ngeen di dund fuuf. Kon baleen ma, dégg ngeen ma, bu may def politique ñëw leen ngeen politique, bu may wax samay wax ñëw leen ngeen wax samay wax, ngeen di wax seeni wax. Ay wéttali bi damaa cee sonn, dama cee sonn. Suppalu leen ma xewar, defalu leen ma laaxu bisaab nii ngurbaan, defalu leen ma tos, toog fi naa ma yaa ñuy wéttali. Yow gis nga plein air jugal fii, yow da ngaa ñëw démb, gis naa la ngay sangu xaw ma, da ngaa sangu xaw ma loo def. Man gis naa la Touba ngay sangu xaw ma lan. Waaw baax na, waaye baax na de, ñëw Sénégal dem fépp. Yow tamit sa tànk bii war nga koo téye de, fépp nga dem. Gis naa la ci ruq yi, ah, gis naa la ci mbedd yi mag yi. Démb ma seen la Touba. Yow Yàlla toppewu la dara, dara la Yàlla toppewu. Xam naa ne yow de, yow kenn sonalu la, macha Allah. Moom de moom day dund dundam ni mu ko sentir la koy dundee. Yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk na di kaa ko sonal seen bopp, moom mu ngi ci boppam de. Barki al merci père la, yow kenn du yow, man yow laa gëm de. Ta saa yoo ci nekkee nay neex rek, bul fi mës a toog di sonal sa bopp. Ñii fi nekk de xataraay ko kërti kërti bu leen faale. Yow nekk ci li nga nekk rek kese, nekk ci li nga nekk rek, nekk sa jàmm, point final. Yàlla na Yàlla jàmmal, Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax a baax, defal ko mboolem jullit incha Allahu rabbi. Yàlla defal leen tawfiq tey seen najax ak salaam ci barke Mawlana. Ndax yéen moom ay nit ñu baax ngeen. Wéetali bi ma leen di wéetali moom très sincèrement rëccu ma ko quoi, parce que ay nit ñu baax ngeen. Am na ci ay défaillants yu rax suñ biir nag, mais nag ñooñu garaawul ndax comprendre naa leen. Mais yéen ñi nga xam ne yéen laay wéetali tamit, dina ma ñaanal Yàlla rek, te ngeen wax ne ma, ngeen waxal ma procureur ne ko mu dimbali ñu ci ñii seen cas yi ñu nekk ni ñun amuñ tempsam. Ñun dañoo soxla li nga xam ne moom moo nekk paisibilité. Dëkk bi am na ay problème yoo xam ne yéen soi-disant influenceurs yi mënu ngeen koo wax. Pikine na ëppi problème ci monde entier. Pikine waroon na am benn ngandi maami brigade pour li nga xam ne moom mooy agression bi wàññee ko fa. Musuñ laa dégg nga wax ci loolu, musuñ la cee dégg. Ngir Yàlla ak yonent bi doo leen xool ay influenceurs ngeen am, ngeen benn people bu leen di seetaan, dee leen ci profité ngeen di jàlle waale message yooyu. Ñun dañoo sonn ci insécurité. Pikine dafa war a am ngandi maami brigade, dafa war a am gendarmerie, parce que mérité na am gendarmerie. Pikine mérité na am gendarmerie, mu am ngandi maami gendarmerie pour boy yi nga xam ne ñoo fay nekk ni quinze ak agressé nit ñeeg yooyu noonu. Gars yi guddi gi ñuy def peloton dugg fépp ci ruq Pikine yi pour insécurité ba jóge fa. Muy couvrir la bay couvrir la Géejawaay, Xurunaar, Buun, Yëmbal, tali bu xonq nag, foofu yëpp insécurité kese la banlieue bi. Mais yéen ci seen bopp, man damaa am xaalis, man damaa nangam, man damaa nangam, soof ngeen ñu bari ngeen wax te yoru leen. Maa ngi yéen a yem, kenn yoru ci. Da ngeen ay néew di doole ngeen, maa ngi yéen a yem. Da ngeen a am as tuut rek, ah, ay nit compal leen rek, ngeen jaare fa bëgg a jël xaalis boobu noonu ba baaxal ko. Ñu xam leen de, nekk leen ay nit nag, bu leen ma wax loo. Monsieur le procureur, dañ lay ñaan nga jël li nga xam ne moom moo nekk ni ñu ko sax internet bi, nga assainir ko. Képp ku fi amati faux compte taxaw fii di saaga nit ñi ay ndey te sikkut ak ñoom dara, ay affaire de cas yàq doomu jàmbur, ngeen ñu bu leen gisee noq leen ci kaso bi kese. Parce que mën nañoo tooñ te duñ wax lu seen yoon nekk. Problème privé rek la ñuy wax. Problème public nag, kum neex mën nga ko wax, kum neex mën ngaa kaas ci li nga xam ne moo xew sa dëkk, kum neex mën ngaa kaas ci li nga xam ne moom lay gouvernement bi di doxee, kum neex mën ngaa kaas ci leneen ak leneen. Mais ci nit yàq kële, defar kee, faree fee, kee def nangam, yooyu la ñu sonn. Mais di génn di saaga ndey nit ñi doy na, ça suffit, doy na. Promouvoir góor jigéen, promouvoir affaire de ñàkk fayda, góor ñoo xam ne tey sax boo leen gisee da ngay yaakaar ne ay gel gaayen lañ. C'est mauvais quoi, c'est mauvais pour l'éducation des enfants. Xale yi dañuy seetaan, dimbal leen ci xale yi, parce que xale yi dañoo war a am éducation bu normal. Xale.
Tubaab yi boo leen gisee tey instant bi toll, ñoom ñu ngi seen i jeu, ñu ngi jëndi leneen, mais xale Sénégal ngay fekk ay maire yoo xam ne tojuñu fenn, wëlbati ko taxaw tey instant bi toll di xatalaay ci internet bi di wax wax yi ñaaw. Dimbali leen ñu waay yéen, à la fin vous nous faites chier waay. Ah, loolu monsieur le procureur laa ko ñaan, Yàlla na Yàlla jàmmal de ci ñi nga xam ne ñoo def foo kon doon saaga ndey, ñu woo leen. Bu fekkee loolu dëgg la, am alhamdulilah, kontaan nañ ci torop. Dégg nga monsieur le procureur, bu fekkee ne loolu am na, kontaan nañ ci te gën a la yokk sa loxo. Ku fi taxawat ci internet bi yore sa faux compte di jàpp nit ñi di leen saaga ak xasaka wax waxi dof yoo xam ne teguñ ko fenn ci problème privé, woowal na ñëw, woo leen ko na ñëw, loolay wax ji. Waaye nag dégg naa la, waaye Yàlla baax na. Yow daal dégg naa la, dégg naa aussi tamit tey sa benn waay ju fi ñëwoon keroog. Ah, monsieur le procureur, Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Waaye de dëkk bi daal war nañ koo defar daal, defaral ñu dëkk bi. Jaajëf, kontaan naa ci yéen. Kon gars yi, maa ngi jégalu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di wax ne Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex tey seen rajo ak salaam ci barke Seydina Muhammad. Peace and love sama gars yi, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen, jaajëf.